Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Diomaye Faye ak nguuram ak influence bi nga xamante ne rek moom la ci Ousmane Sonko am. Du samay kaddu nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Omar Sarr moom moo ko daal di yëkkati, ne na nag ay décret yu ñu signé woon 2 fan laata élection présidentielle yi, di kaddu yi ancien ministre des mines. Moom nag daat nay génn rek ci tekk tekkaram bi mu nekkoon ginnaaw bu mu nekkee dernier ministre des mines ci nguuru ko Macky Sall. Kii di Omar Sarr daat nay réagir ginnaaw annulation bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daat na koy annulé, mu nekk ñaari décret yoo xamante ne rek signé woon na ko. Ki ko signé woon nag di ki ko fi wuute di Macky Sall. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa ñeel concession minerie yi ak société Ciments du Sahel ngir exploitation d'argile fa ca diwaan bu Cenki. Mu nekk nag calcaire boo xamante ne rek ca Kirène la ci diirub 25 at yi ñëw la. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil mu joxe boobu lee xibaar nag, nee na nag yooyu les décret dañ ko daal di rek violé, maanaam daal dañoo salfaañe rek li nga xamante ne moom mooy règle yi, rawatina nag règlement numéro 2 2023 bu CM UEMOA bu 16 juin 2023 bi nga xamante ne rek dafa daal di limité woon yooyu les durées renouvellement concession minière ci diirub 20 at. Moom ci jëmmi boppam rek nee na mu daal di ci yokk nag ay décret renouvellement yi nga xamante ne Macky Sall daal di woon na koy signé ba noppi nag daal di koy fondé ci article 29 bu code des miniers bu 1988 ak article bi nga xamante ne rek jamono ji daat nañ koy annulé, mu nekk loi yu annulé nag, rawatina bu code minier bu 2016. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci même source, ci ab entretien bi mu sekkaloon suñu nattangooy Observateur, moom ancien ministre nag daat nay défendre président sortant di Macky Sall, daal di expliquer que ne Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek nekkoon na ginnaaw ba mu defee fàttali ne nag yëf yi defoon nañ ko exercice niki 2 fan ci weeru avril ci atum 2024. Kon nag waruñ ko woon na rek supprimer, ndax moom ci jëmmi boppam rek naam bu fekkee ne sax mënuñoo assumer seen responsabilité en tant que chef de l'État ba néga ni li nga xamante ne rek moom la ñu voté woon nag dañ ko waroon a jëfe ci seen mandat. Naam sax am na ci yenn décret yoo xamante ne rek jamono ji ci période bi ñu ko voté nag dañ ko daal di rek dàq, mu ni mbir moo xamante ne rek ne na daal dinay nekk nag loo xamante ne rek lu dommage la ci moom, ginnaaw ba mu gisee ne rek grande démocratie na muy doxalee. Preuve bi nag moo di interlocuteur journal bi daat nay xam ne rek ginnaaw dernière mesure yi nga xamante ne rek comme Joe Biden daal di war na koy jël nag ci lu ñeel grâce ci doomam, naam sax yëf yi annulé wuñ ko, ndax nag kii di Donald Trump naam gañe na, waaye nag taxul mu annulé ko. Moom maire bu Dagana daal dinay wax nag ci demande yi nga xamante ne rek dafa daal di yeeyoo ci yeesalaat li nga xamante ne moom mooy convention ya mu concerné nag jot nañu ko lëñ bët jarale ko ci ay service. Naam sax ay weer ci ginnaaw nag jotoon nañu def ay jokkalante ci diggante ministre des finances dem si Yàlla Moustapha Ba ci condition fiscale douanière yi nga xamante ne rek boobu ak léegi def na ay weeri weer. Mu daal di yokk nag ay kàddoom ne na nag ñaari partie entière yu ñeel yooyu les projets convention daal ko daal di rek coppar ñi, mu nekk mbir moo xamante ne rek xëy na nee na bu mu demee la wala sax ministre des finances nag mu nekk ay courrier yoo xamante ne ak ay procès verbaux yoo xamante ne rek ci ay réunion interne ci diggante nag société bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy tracé yëf yi, mu nekk ay service de l'État yoo xamante ne rek ne na daal waruñ ko woon a arrêté ndax dañoo def élection présidentielle. Nekk laaj bu mu ca daal di samp, ne nag yaakaar na ne rek état warul woon a arrêté mbir mu mel, ndax état moom ci jëmi boppam nekkul sax ab parti politique, di kaddu kii di Omar Sarr. Yemul ca nag, daat nay wax rek ci nouvelle convention yi nga xamante ne rek daat nañ koy signé nag ci adoption bu code des miniers bu 2016 bi nga xamante ne rek dafa daal di bootu ci ab prescription. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lam ca daal di gis ginnaaw remarqué ne na daal lu bizarre la, ndax décret bi ñu annulé ak décret bi ñu voté woon ngir màbbal parti Pastef ba nëgë ni rek kenn annulé wu ko. Mu ne rek daat nay yëkkati ay kàddoom nag di sànni xeer kii di Birame Souleye Diop mi nga xamante ne rek moom moo ko wutu ca boobulee bopp ministère. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.